أن رمضان يجمعنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi tedd yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a màgg, gën a mat ci nuyoo yi, te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki internet yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci Ali Imran TV, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax ci weeru koor wi nga xam ne ci la ñu tàbbi, di weer wi nga xam ni mooy weer wi gën ci weer yi, waaye di weer woo xam ni dafa ñëw ngir jullit ñi, jullit yépp war cee mën a profité yokk ci seeni jaamu Yàlla ak seeni taxawaay. Ndax li ko sallallahu alayhi wa sallam waxe woon ni moom kat fukkam yu njëkk yépp yërmande Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala moo ci nekk, waaye digg bi lépp njëggaluk suñu Borom subhaanahu wa taala la, waaye tamit fukk ya ca desit ak goreel la sa bopp ci sawara wala ak jot sa bopp ci sawara. Kon Yàlla nañ ci dajeeg yërmande Yàlla, Yàlla nañ ci dajeeg njëggaluk suñu Borom subhaanahu wa taala, waaye Yàlla nañ ci gore ci sawara ba faw. Di leen siyaare bu baax a baax nag, di am mbégte kontaante. Mbokk yi, xam ngeen ni Ali Imran TV soppi na bu baax a baax ay programme am ci weeru koor wi. Ñu ciy siyaare bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci Ali Imran TV ñëpp, di ci jiital kilifa gi nga xam ne moo nekk ci bopp bi, di oustaz Alioune Sall, di siyaare bu baax Serigne Mbacke Sylla, imam Aboubacar, di nuyu imam Cheikh Dieng bu baax a baax, ak sunu yaay soxna Ndey Cissé, soxna Kumba Saw, ak mboolem équipe bu Ali Imran TV. Gis ngeen liggéey yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy def ci weeru koor wi. Mbokk yi, loolu moo tax nag tey suñu ëttu jànkat yi ñu toxal ko tey, ñëw fekk si fii tey ci parcelle Serigne Maka Niang, mu ànd ak xarit yi ak soppe yi ak am gi jàmm yi, ñu fas yéenee ànd tagg yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama, waaye ci jaare ko ci xasiday Maam Borom Tuubaa yi. Di nuyu nag bu baax a baax ak di siyaare suñu kilifa gu màgg gi nga xam ni teew na ci jataay bi taaral ko, di Serigne Dame Mbàkke. Ñu di ko nuyu bu baax a baax, Mbàkke Balla Aïssa, di sàkku ci yow ñaan, di la wax rek nga ñaanal ñu ci sa barke maam, ñu tàmbali lii ñuy waaj a def ci jàmm, waaye mu jeex ci jàmm, incha Allah. Mbokk yi, tey nag ñu ngi ànd ak Serigne Maka Niang. Serigne Maka, dama lay jox kàddu gi rek nga nuyoog mbokk ñi nga xam ni ñoo ñuy seetaan ci Ali Imran TV. Sëñ Maka, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Auzu billahi min asheytaan arrajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaan arrajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen baal àq ci weeru tedd wi, di leen baalu àq, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan ku fi teew ku nekk suñu Borom jéggal la, xiir la ci boppam ba doo ko moy. Ñuy siyaare Serigne Mountakha mi nga xam ne mooy xalifatul am li tariqil muridiyya, waaye di siyaare Cheikh Abdou Latif Diène bi nga xam ne mooy xalifa maam Cheikh Issa Diène, waaye di siyaare sunu Serigne sëñ Cheikh Assou Mbaye ibnu sëñ Mbacke Diène ibnu Cheikh Issa Diène, waaye di siyaare sunu xarit bi, sunu sëriñ, sunu soppe sëñ Dame Mbacke, waaye di siyaare sunu mbokk yi ak xarit yi yëpp ñi fi teew ñëpp, sunu waajur yi, sunu nijaay yi, sunu mag yi ñëpp, ñi ngi leen di siyaare bu baax.
Jërëjëf Serigne Maka Niang ci nuyoo bu am solo bi, macha Allah. Sëñ Maka, ki nga xam ni moo toog ci saalam jàkkaarloog télévision wala téléphone am wala lu mën a yor di ñu seetaan, su bëggoon a xam kii muy jàkkaarlool tey di Serigne Maka Niang mooy kan, lan nga koy wax, Serigne Maka?
Waaw, mu ngi jàkkaarloo koo xam si ni taalib Serigne Touba la, di ab donga, di ko bëgg Serigne Touba ak xasida yi, jël léppam nag def ko ci xasida yi. Muy am xëyam di ngontam di ak bëggam bam jeex. Kooku mooy sëñ Maka Niang.
Serigne Maka, ku wax weeru koor wax alquran, ndax xam nga ni alquran ci weeru koor la màgg, ci la wàcce bokk laa bëgg a wax. Sa digganteeg alquran, fan nga ko jànge ak sa digganteeg moom nan la demee? Ndax maanaam wattu nga ko wala tàmbali nga rek def ni gaay?
Waaw, fi ma ko jànge nga laaj ma ko, sawar naa ci tontu ko lool. Mooy markasu tarbiya islamiya Cheikh Abdou Salam Diène ibnu maam Cheikh Issa Diène, waaye di doom ci soxna Muslim Sëñ Tuuba. Daaram ci laa jànge, yaakaar naa ba jàng alxuraan, ba jàng téere xam-xam yi. Ba mu joxoon ma daara ma doon jàngale. Waaye nag sama bëgg ëpp ci njàngum xasida mi. Mu dem ba xam ne lii laa bëgg. Mu ñaanal ma ci, di ma ci soññ saa su ne te di ma ko defloo tamit.
Jërëjëf Serigne Mbacke, Serigne Maka Niang. Jërëjëf mbokk yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci Ali Imran TV. Incha Allahu rabbi, ci kanam tuuti rek dana dellusiwaat àndaat ak Serigne Maka ci laaj yi ak tontu yi. Waaye mbokk yi, xam ngeen ni ëttub jàngkat yi, buñ ko waxee, li ci ëpp solo rek mooy njàng mi. Kon Serigne Maka, dama lay bàyyi rek nga ubbee jataay bi ak xasida, incha Allah, nga xool xasida goo xam ne moom ngay bëggale mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci Ali Imran TV. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وإنك لعلى خلق عظيم. يقول لسان الحال لليكم خديم من حماك عن الأكدار بالله سارعي. يقول لسان الحال لليكم خديم من حماك عن الأكدار بالله سارعي. يقيني إلى الجنة تباخ يبني دعوا وبالمختار كل يتيعي. ملكت بربي مخا جلد الموج واليمين بمدح الذي أنذى أسى الفلك كالخم. مرامي وحاجاتي لربي توجعت بحمد وشكر ولي كان بسكمي. مرادي كوني عبد ربي خديم من أخاطبه بشكري والمبساسمي. مساياك يا كلي، مساياك يا كلي، ku sopp Seyduna Muhammad. مساياك يا كلي لدى الكل قد جلت، ولكنها جلت عن السير والنسم. مقامات خير الخلق من خير ربيعي مخيبة فلتقرأ سورة النجم. محمد المختار لا خلق مثله, kenn dootu gis ku mel ni Seyduna Muhammad. لا خلق، لا خلق مثله عليه السلام من له الأمر كالحكم. محمد المحروف ماح ومانع وبالاسم مخصوص مصون عن الوسم. مجيب مجاب مرتضى ملك إله مبيع ومبعوث إلى العرب والعجم. مبدع جلانا دجانا مهلل هادي كل ما صام من الناس والوهم. مدينة حلم، مدينة حلم، مدينة حلم. Ku sopp Seyduna Muhammad. مدينة حلم مرتجى ملة لنا جريء ومنج من ذنوبي ومن ظلمي. ما لا عني بالنبي كل فاسد وصرت بعبدا خديما بلا قم من الله رب الأرض أبقي الصلاة أنا صبي سيدنا محمد رسول الله بتسليمي للمصطفى المخجل اليم من الله رب الأرض أبقي صلاة أنا صبي شيخ سابرم جنك لغن بتسليمي للمصطفى المخجل اليم من الله رب الأرض أبقي صلاة سرين سالي وي برام يرمنده بتسليمي للمصطفى المخجل اليم.
Macha Allah, macha Allah, Serigne Maka Niang ci xasiida ak Muxaddamatul Amdaax fi Masaayal Miftaax, Seyxuna Ahmad al Qadim way ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, waaye woy ko ci woyin yu yéeme, nga xam ne wa innaka la ala xuluqin azimin, moom la sëñ bi jël xaraf wu nekk mu def ci 12 woy. Li ci gën a yéeme mooy xaraf wu ci nekk, xaraf wa koy tàmbali, woy wu ci nekk xaraf wa ko tàmbali moo koy daaneel. Wasixtu bi rabbil arsi sil juudi wal afi maa al Mustafa wallahu lii muxlidun safwi. Woy ko ci anam yoo xamante ni si yu yéeme yéeme la. Sëriñ Màkka, nga ñëw jàng ko ci njàng mu daw yaram moom. Li ma lay laaj rek, sëñ Màkka, mooy air bi miinu ma di ko dégg ci yow, ndax li ma daan dégg ci yow mooy njàngum sëriñ Xaadim Gueye. Ndax daaj bi sëriñ Xaadim moo ko fent wala daaju sëñ Màkka la wala fan nga ko royee?
Sëñ Mamor Mbaye, waaw, air bi dafa nekk air boo xam ni airub cosaan la, bokk ci njàngu mag ña. Baye Aliou Fall daan na ko jàng, sëñ Ablaye Seck di ko jàng, sëñ Xaadim Gueye sax daan na ko jàng. Waaye dañ koy topp di ko wayantoo, di ko wayantoo ba li nga ciy déggaat mu nga xam ne nekku ci woon. Dañu ciy dikkal rek ñu koy def, ñu dem ba enregistré ko di ko def nag, di ñaan Yàlla ubbil ñu, may ñu fatxu ba nga xam ni liñ yéene ci yoon wi, yéene ko ci xasida yi yëpp dina ko def, waaye lu ci bari ñun ñoo ko beesalaat.
Dëgg la, xam nga maanaam ku dégg daaj bi, daaj bi cosaan la dañ ko waxee, waaye li ci nekk ci ay woy yoo xam ni bokkul ci li nga xam ni mooy kenool daaj bi bari na lool boo ko seetloo.
Waaw, loolu dëgg la moom, waaye nag ñun ñoo ci def suñu bëgg rek di nab nabi saa su nekk ba ci njàngu mag ñi, lu ci nekk dañ koy topp di ko topp, luñ ci mën a yeesalaat rek yeesalaat ko, ndax njàng mi nga fiy dégg lépp mag ñee jàng lépp.
Ndax sëriñ Màkka tàmbali na di daaj ay air yi boppam wala mboolem li muy jàng rek ci sëriñ Xaadim la koy roote?
Déedéet, sëriñ Xaadim ñu ngi koy roy bu baax. Ba ñu bari yaakaar ni moom rek la ñu roy, waaye ñu ngi jàng suñu air bopp tamit bu baax.
Ndax mën nga maa dikkal ci sa njàng mi fan la tàmbalee, maanaam sëñ Màkka Ñang kañ la dugg ci njàngum xasida ak maanaam lan moo ko ci dugal, ndax lu mu dond la wala da koo bëgg rek di ko def?
Waaw, ñaar yooyu yëpp a ngi ci, ndax sunu waajur wi ñu jur di Baay Cheikh Ñang, dañ ci profité di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Da doon ko def, waaye jamono no yooyu ak jamono yi ñoo bokkul. Ki nga xam ni moo jur sama yaay tamit di Baye Mandiaye Diagne moo daan jàngal Cheikh Mor Ndiaye Tàggaar, Cheikh Sëñ Tuubaa boobu.
Waaw, kon daal su ma la déggee Sëriñ Màkka mooy njàng mi loo donn la.
Waaw, ci
waaye loo bëgg lay di ko def.
Waaye bëgg gi nag moom da ciy dégg dayoo, ëpp na suñu jëmm sax.
Waaye fan nag Sëriñ Màkka fi la su ma ko mënee tuddee noonu wirisu njàng mi duggee, maanaam fan nag la Sëriñ Màkka bëggee njàng mi, maanaam ndax ab daara la commencé wala jamono yi ngay nekk ca daara ja la, wala daa am jàngkat boo dëkkalan, wala lan moo la dugal ci njàng mi?
Xam nga suñu kër gi nga xam ni fa lañ dëkk, suñu waajur dafa mën a jàng ba fi mu ne nii njàngu mag ñi ñu ci bari ci moom lañ koy dégloo di ko defaat.
Ndeysaan.
Boo masaana yeewu suba teel rek xasida ngay dégg.
Ndeysaan.
Moom ngay dégg noonu nga ko doon dégg ci moom tamit noonu nga ko doon déggee boo demee ci tool yi di jàngi sax ba dem ci tool yi di liggéey. Maanaam da ngay jàng. Da ngay jàng yor nekk ci waar wi di bay. Boole kook di jàng ba kere ngay wàcc.
Ndeysaan.
Loolu ak bëgg la.
Ndeysaan.
Li ci des mooy ni ñu ko doon dégg ci moom noonu lañ ko doon dégg ci ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu. Sëñ Moussa mii toog kaset yooyu nga xam ne ay laxas la. Jëndal na ma ko ba tàyyi.
Ndeysaan.
Ci rawatina kaset sëñ Mor Kaset, ndax booba moom laa jëkkoon di roy.
Ndeysaan.
Jëndal na ma ko ba tàyyi. Rajo yi ma jëkk am ñaari haut-parleur aw jaam moom mii moo ma ko jëndal, mu ngi nii toog.
Jërëjëf Sëriñ Maka Niang, jërëjëf mbokk yi yéen ñi ñuy seetaan ci Ali Imran TV. Ni ñu leen ko waxee rek moo di suñu émission bi tey mbokk yi gis ngeen nii ñu ko defee.
Lépp nag li ko waral mooy weeru koor wu tedd wi nga xam ni saa bu ñëwee rek, lépp lu nit doon def ci lu baax, faaw nga xool noo koy gën a yokke ak noo koy gën a yaatale. Ba loolu tey jii moo ñu indi fii ci Parcelles, ñu fas yéene ànd ak Serigne Maka Niang. Serigne Maka, lan moo la dugal ci roy njàngum sëñ Xaadim Gueye? Dégg naa léegi nga ne sëñ Mor Kase nga njëkk di roy. Sëñ Xaadim Gueye, fan nga ko xamee ak sa bëgg ci moom, fan la commencé ba nga koy roy?
Sëñ Xaadim Gueye, bi mu jàngee Maam Jaaratulaay bi laa commencé. Bi ma ko déggee rek, ndax xam naa ne ba mu koy jàng booba sax nekkuma di jàng, waaye maa ngi ci daara di jàngan di jàng.
Ndeysaan.
Ci laa ko déggee di ko jàngantu. Di ko jàngantu, di ko wayantoo. Ba xam ne buñ masaana def kuréel gi ñuy def ci daara ji, xam ne bu ñu wàccee dañuy répété def kuréel. Jaar naa ci njàngum kuréel. Yàgg naa ci lool. Buñ ko masaan def ba pare, dañ may wax, ustaas bi damay wax, ki fi nekk di jàngal daf may wax ma jàng.
Ndeysaan.
Fekk nag day sama bëgg.
Ndeysaan.
Ndax njàngum kuréel mu doon na ma ko defloo, waaye bu ma koy defloo tamit bu ñibbee, li muy dégg ma koy wayantoo mooy njàngum aw mi.
Njàngum aw mi.
Waaw, léegi nag buñ jàngee kuréel ba pare, mu ne ma yëkkatil, ma yëkkati, ñu may aw.
Ndeysaan.
Booba sëñ Mor Kassé am na benn asir bu mu génne woon.
Ndeysaan.
Ma daan ko ci roy ak antarab bi.
Ndeysaan.
Waaye bi ma dégg kase sëñ Xaadim Géey boobu, bu ñu demee daayira sax, daayira yi ñu daayira, ku nekk day yàkkamtee jàng ba jàng Maam Jaaratulaay bi.
Ndeysaan.
Ndax léegi nag bu ma koy jàng mu nuroog moom lool.
Ndeysaan.
Loolu moo ma ci dugal.
Ndeysaan.
Sama waajur, sama papa ni ma kii de nuroo ngeen baat.
Ndeysaan.
Moo ma dugal ma koy roy.
Ndeysaan. Laa tafaalu shay'an bi xayril izni fal iznu sartun min qabuli zani. Loolu la arab di wax, bu leen def dara loo xam ni tegu leen ko ci ndigal, ndax ndigal moom day loo xam ni day jàppandal mboolem mbir yi. Mu mel ni kon ndigal loolu la sa way jur joxonoon nga topp ko tey, mën naa ni moo jur lii lépp. Ndax maanaam Serigne Khadim Gueye daan nga ànd ak moom ci ay programme di ko aw, maanaam di ko topp ci tournée yi, fu mu jëm nga topp ci, wala nan nga def ba dégg njàng mi? Ndax kenn ku ne xam ne Serigne Khadim njàng mu ruqee ruqee lay jàng.
Waaw, moom de xanaa suñ borom moo ci defal tawfeex ji, waaye topp nañ ko fu nekk ba mujj xàmmee suñ jëmm ji.
Ndeysaan.
Xam ni daanañ dem foo xam ne dañuy ñaan paas bu ñuy dem seetaani ko. Buñ ko seetaanee ba pare, yenn saa yi moom bu ko jot gi mayee sax moo ñu mayaat paas ñu ñibbi.
Ndeysaan.
Xàmmee ma bu yàgg, ma yaakaar ni xamuma, fekk xam na ma.
Ndeysaan.
Ba benn bis ñu toog sànnoo si, ma ne ko Sëñ Xaadim de, yow li may ñëw ci yow bari na la, waaye xam naa ne xamoo ma. Mu ni ma fi may taseeg yow xat rek, waaye ku la xàmmee la.
Ndeysaan.
Yàlla dogal ñuy dem di dem di dem ba Yàlla dogal ñuy bokk ay jàng.
Ndeysaan.
Waaye nag mosuma jël sama saak dem di ànd ak moom di ko aw, waaye kaset yi nga xam ne da daan jàng, fu mu masaan a jàng rek, sama mag ji ma lay wax nii wala sama papa, ku ci dégg kasetu Xaadim Gueye bu neex rek, fu mu ko romb rek da koy jënd andil ma.
Da koy jënd andil.
Koy déglu.
Jërëjëf Serigne Maka Niang, jërëjëf mbokk yéen ñiy topp ci Ali Imran TV. Incha allahu rabbi danañ dellusiwaat léegi ci waxtaan wi, ci laaj yeeg tontu yi, ànd ceeg Serigne Maka Niang. Waaye nag dañuy daal di joxaat ko rek mu doxal, ndax ni ma leen ko waxee rek, émission bi moom li nga xam ne moo ci priorité rek bët bu set mooy doon njàngum xasida mi. Kon Serigne Maka, dama lay jox rek nga ànd ak mbokki taalibe yi, yëkkati bégal xarit yi ak soppe yi ak suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci Ali Imran TV, incha allah.
وعني نفى إبليس في بار ما ينبع.
نفى إبليس في بار ما
ينبع. وعني نفى إبليس في بار ما ينبع.
نفى إبليس
في بار ما ينبع. وعني نفى إبليس في بار ما ينبع.
نفى إبليس
في بار ما ينبع. وعني نفى إبليس في بار ما ينبع.
نفى إبليس
في بار
ما ينبع.
وعني نفى إبليس في بار ما ينبع.
نفى إبليس
في بار ما ينبع. وعني نفى إبليس في بار ما ينبع.
نفى إبليس
في بار
ما ينبع.
برب غفور قد معه يا وعني نفى إبليس في بار ما ينبع.
مواني
في
بار ما ينبع.
برب غفور قد ما يا وعني نفى إبليس في بار ما ينبع. مولانا محمد وعلى آله في
بار ما ينبع.
ولي جاد بالقرآن وسنة التي تكف العدا والحار والنار وتبا. في
البار ما ينبع.
ولي قاد أخراجي بتزقير من تقوا ولي جاد بالحسنى وعن منصبي سبا. في
البار ما ينبع.
ولي ذان أسراري عن الكون وعني نفى في غربتي زيد بأواسبا. في
البار ما ينبع.
وكف اللساني بيدي يقول وخاني به في غربتي سر ما دبا. ما
البار ما ينبع.
مدابي ورضواني وذكري ومعملي فأكرم به ربا فؤادي به ربا. يا سنبا في
البار ما ينبع.
سأرضي عبدا راديا عن ساكرا بكوني له عبدا خديما لمن عبا. أناديه بالقرآن زكرا له على حفظه دبا وأرجو به العبا. كتاب عزيز لا يراهيه قابل فيطلع إلا هو وحده والفتح والقربان. كتاب عزيز لا مكرم كريم نورا يا كتاب عزيز من عزيز لدونه من حوى قربا. كريم المكرم كريم نورا. فطوبى لعبد يعبد الله ربه تأتي القرآن هدي من يقي كربا. عبد الله ربه قرآن عزيز. فطوبى لعبد يعبد الله ربه تأتي القرآن هدي من يقي كربا. عبد الله ربه القرآن عزيز من يقي فطوبى لي من يقي كربا.
أتي من يقي كربا.
كتاب به مأسد حبيبا وأنت لتصيباتي وتبا.
يقي كربا.
يبني سالخاني كنا أمس به نفسي وأبي به زنبا. ربه
يقي كربا.
يا إلهي ما إله إلا خير جانني يا الله والتكفني قلبا. لا رب لك سكر ورضوان مني وسندي كيبنتي بنت الجزيرة ما ينبع.
ورضوان مني
وسائدي في الجزيرة ينبع بنتي في الجزيرة ما ينبع.
في الجزيرة
ما ينبع بنتي في الجزيرة ما ينبع. Seer Sëriñ bi keroog ينبع بنتي في الجزيرة ما ينبع. Hatidul fil jazirati ينبع loola rëy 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 fob loola jox la lu mu rëy rëy Seex Ahmadu Bamba te loola rëy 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 fob loola lu mu rëy rëy Seex Masamba te loola rëy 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 fob loola jox la jox la ko te loola rëy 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 fob loola jox la lu mu rëy rëy magi Seex Masamba te loola rëy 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 fob loola jox la lu mu rëy rëy Seex Ahmadu Bamba te loola rëy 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 fob loola jox la lu mu rëy rëy Mbàkke Kajoor ak Bawol, Saalum Fuuta ngay wal waliya jëm Mbàkke jàppoo xalaf xalaf. Sëñ Bamba woote Di jël Mbàkke
jàppoo xalam xalam.
Mbàkke danoo yey ni Bamba aaye Buur Yàlla moo ko def. Dañi Bamba aaye Buur Yàlla Ay ko dof bay ga waxal Bamba ne leen ko moo di dof.
moo ko def. Ku dof bay
ga gannaawal Bamba
ne leen ko moo
ne leen ko su tuubul ba dee danaa di jaanam yamaatu ko.
Su tuubul
ba dee danaa di jaanam
yamaatu ko.
Faral noppi yow Muusa gile gumba ràññeewul guddee bëccëg ak leer ak lëndëm gët ya gindiwul.
Faral noppi yow Musa gile
gumba ràññeewul guddee bëccëg ak leer ak lëndëm gët ya gindiwul. Borom xol bu gumbo raw borom gët yu féetagul.
Macha Allah, macha Allah, Serigne Maka Niang, defe naa ni xol yépp sedd na, xol yépp sedd na ci njàng mu am solo moomu nga jàng, jàng xasida li rabbin xafuurin, jàng ko njàng mu neex mi ngi ko jànge, di wax ni rek Serigne Touba lu ne wax na ko alquran. Léegi ndeysaan bi nga yëkkati ci biir bayit yi, ñu ngi dégg kitaabun karimun min karimin mukarramin li abdin karimin nawwara sharqa wal qarba. Nga xam ni Serigne Touba wax na alquran lu nekk, wax na ko lu nekk, xeetu way wu nekk way na ko alquran. Loolu nag liñ ci war a dégg rek mooy képp koo xam ne rek nee na dañu lay tudd di ko tudd, moo xam ab taalibeem nga, moo xam loo mën a doon ci moom, war ngaa fonk alquran lool, ndax alquran moo ko gën a lën léppam, léppam alquranul karim la ko joxoon.
Waxali waa xablu kunta tabiba.
Kitaabal karimi anta habibi.
Anta habibi wa xalili wa xablu kunta
tabibi.
Ya kitaabal karimi anta habibi wa xalili xablu kunta tabiba.
Kitaabal karimi
anta habibi, anta habibi wa xalili wa xablu kunta
tabibi.
Macha Allahu rabbi, Sëriñ Màkka, noonu nga ko waxee, yaa kitaabal karimi, yow téereb Yàlla bu màgg bi, anta habibi, yow yaay sama soppe, wa xalili, yaay sama xarit, wa xablu kunta tabibi, te man day nekkoon nga sama docteur lu jiitu. Lépp loo xam ne tawat la ji jëm si ci man ak lu mu man di doon, du ma fajoo ay reen, du ma fajoo sunguf, du ma naani siro, du ma jël comprimé, du ma pikiru. Waaye yow alquran yaay ki ma faj, ndax huwa shifa min kulli daa liman alayhi i'tamada.
Wa man abaahu turida
sa
saasratin wa nadami huwa sifa min kulli daa liman alayhi ihtamada wa man abaahu turida saasratin wa nadami wa kullu saxbin alhada fi walam yajtahida bi tawbatin la xarrada min rabbil muntaqimi.
Macha Allah, macha Allah, xam naa bu ñu ko toppee noonu Serigne Màkka duñ fi jóge, ndax macha Allah sëñ bi wax na lu nekk alquran di téere bi nga xam ni képp ku ko doon jàng bu weeru koor yi ñëwee war nga koo yokk. Képp koo xam ni doon nga jàng alquran bu weeru koor yi ñëwee war ngaa yokk li ngay jàng alquran. Képp koo xam ni daawoo ko jàng bu weer yi ñëwee war ngaa yokk di ko jàng, ndax mooy téere bi nga xam ni moo gën ci téere yi, waaye mooy téere bi nga xam ne ci weeru koor la wàcc. Kon nag képp koo xam ni yaa ngi Yàlla dogal na weeru koor yu ñëw fekk la fi, fekk la ak sag wér, war ngaa fonk weer wi, waaye war nga cee fonk alquran te yokk ci say jaamu Yàlla, te xam ne weeru promotion la. Sëriñ Màkka, yéen jàngkat yi naka ngeen di dundee programme bi ak weeru koor yi? Ndax maanaam tey ku leen soxla woon ngeen jàngal ko ci bëccëgu weeru koor, da ngeen ko jàngal wala yéen ginnaaw dog rek ngeen di jàng?
Waaw sëñ Mamor, tey jii rek jàng naa ci bëccëg.
Ah, ay 2 heures yooyu.
Waaw, tey jii rek.
Njàng ma nu mu demee ba est-ce que amoon nay samp ak ay kii wala ci suuf nga ne woon rek?
Li mu war a am lépp lay am, ndax am njàng joma koy def sëñ Mamor dafa metti.
Macha Allah.
Ak sëñ Tuubaa, waaye nag boo xasee ba toog di ko def, sëriñ bi rek ngay gis ak xasaayid yi.
Ndax mën na maa xam programme yi ci weeru koor yi naka lay demee? Ndax ci weeru koor yi lay gën a bari wala bu ñu nekkul ci weeru koor ci la seeni programme di ëppee?
Waaw, xam nga sëñ Mamor, comme lu demee ni ki lii, ci weeru koor bi la ëpp lu muy xewee.
Ndeysaan.
Ndax média yi, lu ci demee ni télé yi, ñi lay woo ci weeru koor bi la ëpp lu ñu lay woowee. Bu fekkoon nag nga ànd ak yeneen programme yoo xam ne daraan dem nga boole ko ak moom, ci weeru koor bi lay gën a bari, ndax suba incha allahu rek ñu ngi war a dem Kébémer. Festival Ya Salaam bi ñu fa war a def incha allah.
Sëñ Màkka, nan la demee ak programme yi? Ndax maanaam mi ngi am ay programme di ko jàng ci biir Dakar ak li génn Dakar, wala sëñ Màkka moom ay programme taxagut mu bari lool?
Xanaa di ñaan mu bari lool ni ñu ko bëggee moom. Xaj na demeegul noonu. Waaye nag ni ñu toll moom, wax dëgg Yàlla, nag ni jàngee ni ñu toll jamono yi.
Ndax jot ci sëñ Màkka Ñang tamit maanaam yomb na tey? Ki nga xam ni mooy seetaan sëriñ Màkka, su bëggoon a jot ci sëñ Màkka mu jàngal ko ay jàngam, ndax am na ci ku muy jaar ku ñuy tudde manager wala dalay woo directement?
Dafa am numéro yoo xam ne moom bu ci wootee, mën na maa jot, mën naa jot ñu may àndal kenn rek.
Waaye ba sëñ Màkka seerul lool wala moom naqareew te jot?
Déedéet, ñun seeruñu, jàngkat seeruñu, Serigne Touba seer ak xasida yi.
Dëgg la.
Xam nga tey jii dafa am lu nit ñi mat a bàyyi xel te ñu bari duñ ko bàyyi xel. Ndax xasida yi dafay nekk loo xam ni du lu yomb.
Ndëndum buur la.
Kenn du ko tegal baadoo la. Daa mel ne loolu nga tàmbali yoon.
Waaw, macha Allah.
Mu mel ni ni ngay def ba mën a jàng aw bayit ba mokk rek, ab coono bu metti la.
Dëgg la.
Na ka nga ciy toppandoo, na ngay def ba toppandoo ko ci rek ba mu nuru ko. Coono bu metti la.
Dëgg la.
Ñi ngay àndal, na ngay def ba boo waxee rek ñu dégg la, dégg ak yow lu metti la, ab liggéey la.
Dëgg la Serigne Màkka, ndax boo gisee may wax loolu sax, dañuy gis ni maanaam ñi yëngatu ci wàllu zahir, maanaam ñi yëngatu ci wàllu zahir, booy xool ñoom la nit ñi ëpp lu ñuy dimbali, ñoom lañ ëpp lu ñu may kër, ñoom lañ ëpp lu ñuy jox ay oto, ñoom lañ ëpp lu ñuy tiim di leen baatare ay millions. Te fii nag fi la yella, fi la gën a ware, ndax lii mooy mbirum Yàlla. Ndax Serigne Màkka, maanaam njàng mi nga xam ni moom lay def, am na ay jafe-jafe yu mu ci jànkoonteel loo xamante ni si tey sëñ Màkka tey kii koy seetaan ba ko bëggoon a dimbali tey, lan la sëñ Màkka gën a ittewoo loo xam ne tey jii moom su ko amoon, ku amoon ko taxaw bëgg koo dimbali na ko loo bëgg, sëñ Màkka lan lay wax?
Waaw, fi mu ne nii de jafe-jafe yi moom, xam nga li sëñ Tuubaa di wax ci nax ju rek, man xara albaaba wala ja wala ja. Ku bëgg fëgg bunt moom taxaw fa dina la ubbil, waa ñu la ki nga seet nekku fi waa Wala ja wala ja.
Wala ja wala ja rek. Waaw.
Ba nga dajj ko. Léegi nag liñ ci jànkonteel bari na, ndax yoonu murit ci boppam moo baaxoo noonu.
Ndeysaan.
Sëñ bi bi muy dem ci géej gi, ku nekk xam na ni bëggoon mu baax rek moo tax. Waaye boo commencé, sëñ Abdou Salaam Diène danaan su ma commencé dara mu yomb rek, nee na ma ñàkk ci yaakaar lool. Waaye nag su ma commencé dara mu jafe, ma xam ni lii mooy sama mbir, ndax donoo di dëgër.
Alquran la, inna ma'al usri Yusran.
yusran. Waaw. Laa yanaalu illaa bi kaddin. Bala ngaa jëriñu tamit faaw nga sonn.
Macha Allah.
Mu mel ni yenn saa yi ñu am programme yoo xam ne li ñu koy xañ mooy waruwaay.
Ndeysaan.
Waaw, dina am programme da ngay bëgg a jàng fii, jàng fii, jàng fee, li la koy xañ mooy waruwaay.
Ndeysaan.
Ñu ngi ko ci jànkonteel.
Ndeysaan.
Ak yeneen yoo xam ni duñ ko mën a wax.
Ndeysaan.
Waaye nag bëgg giñ bëgg moo tax la ñuy nëbb lépp.
Ndeysaan.
Di muñ.
Ndeysaan.
Bëgg giñ bëgg xasida yi.
Ndeysaan. Macha Allah, macha Allah, Serigne Maka Niang, li ñuy wax rek ne ndab ndeysaan bu feesee rek dana tuuru. Mbokk yeeg xarit yeeg soppe yi, yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan Serigne Maka Niang, yéen nitu Yàlla yi, yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen lu baax, jànkatub xasidaa ngi nii boo xam ni ay yëngoom ak ay dalam, ay bëccëgam ak ay guddeem, lépp ci lim ko def mooy njàngum xasida ak jaamu Yàlla. Day metti lool nga doon jàngkatub xasida dem ba nit ñëpp xam la, di la bàyyi xel, ngay lang ci ay car rapide ak di buuxante ci ay njaga njaay ak loolu day lu métte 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 métte. Te maanaam lu baax moom, képp ku ko bëgg rek fu baax rek nga ko mën a wute, ndax wal baladu tayyibu yuxriju nabatuhu, suuf su baax rek moo mën a génne gàncax gu baax. Rafet aw jiw ku mu tax a ji ci jànj, bu góob jotee doo góob rafetu jiw.
Sëñ Mamor, mu nekk loo xam ne nag, maanaam bu ñu yorul ñaar dërëm sax wala yoruñu 100 francs, bëggin bëgg sëñ Tuubaa day muur loolu lépp.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Boo ñu gisee da nga yaakaar ni lépp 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 mat na.
mat na. Macha Allah.
Waaye am na ñoo xam ni ñoo ngi def seen kem kartan ci ñun ngir liñ bëgg ñu am ko ñu jàll. Am na ñoo xam ni saa su nekk lu ñu xam ni fan yii rek passé, estati naa loo xam ne dafa cher lool.
Ndeysaan.
Ma ni lii de ku ma ko jëndal fu ma toog di jàng xasida yi dinaa la ñaanal, muy table mixage bu mag boobu bëri ngir.
Ndeysaan.
Am ko gis daan ni ma waa lii lu muy jar, ma ni ko lii de 500 000, 25 000 lan la ci delloo.
Ndeysaan.
Mu daan ni ma ah, mën naa ko jënd waaye bu ma ci feeñ.
Ndeysaan.
Du ma wax nu mu tudd nag, waaye nag xam nga ni kooku fu ma toog di jàng dinaa ko ñaanal.
Ndeysaan.
Ndax loolu mu ma defal.
Ndeysaan.
Xañ na bëggoon naa ko.
Waaye mënuma ko defal sama bopp.
Ndeysaan.
Te it am nañu ko man comme ni mu ko mënee te defuñu ko.
Ndeysaan.
Kon ku def loolu ku nekk, dañ laa war a sant.
Ndeysaan.
Ndax tamit kenn ku nekk man fa la maa sa laqiya maa saa.
Laqiya maa saa.
Ku jëfee li la neex rek di nga dajeeg la naqari boo léegee. Loolu Sëñ Tuubaa wax. Képp koo xam ne jëf nga li la neex ci àdduna, boo léegee di nga dajeeg la naqari. Te it maanaam li fi nekk ñu mën cee dimbalante bari na. Dafa nekk nag boo tolloo ci fenn fi bëgg a jàll te jàllagoo, di nga xool, di nga xool, di nga xoole fu nekk. Waaye si dañoo am yaqin ci ni Sëñ Tuubaa lépp lu as gor di am ci teraanga dañ koy am.
Incha allahu rabbi, sëñ Màkka, lépp loo xam ne rek as gor dina ko am, incha allah di nga ko am. Bilaal ibnu Rabaax ci ay doj lañ ko daan teg, di ko teg ay xeer, waaye fan la lislaam mujj? Dem Madina wuti doole, am ko ñëw fatxu Màkka, comme neex ak comme naqari da nga dugg ci lislaam. Daane mboolem dafa nekkoon ci ay xiram.
Muhammadun Ababakar Siddiixu rayin wa jar na waaju nekk yuuxu. Muhammadun Ababakar Siddiixu rayin wa jar na waaju nekk yuuxu. Seyduna Muhammad Mas nañu ko génne mu dem ba najaraan, ñu di ko sànni doj te naan day njabaraan, fanaan na cim xunti, fanaan na ci doj.
sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Ànd ak Ababakar lu nekk ñuy daj.
Macha allah, Serigne Màkka, noonu nga ko waxee rek, incha allah bu ñu dellusee rek dana na wéyal li nga xamante ni si mooy waxtaani, wéyal jàngum xasida mi. Waaye laataa loolu rek dañuy dem ànd incha allahu rabbi ak suñu partenaires yi, jëli suñu publicité te ñëwaat incha allah. Kon Pape Doudou, ñu dem publicité incha allah.
Magico moo ma doy si sama pot ak bu xale yi, ak Magico sama saabu yére yu set ànd ak xet bu doy waar, ak Magico sama koko sama teint bi day nes nesi ki mooy Magico sama waay, bépp gàkk gàkk lay ni mes. Waaw, ak Magico duma tay léppay taaru ak sama saabu.
Ak bu ngeen di raxas ay ndab, ndax saabu la boo xam ne moom moo ñëw di jàppale waa daara ji. Kon nag ñun waa daara ji nañu jàppale saabu bi, te saabu la boo xam ne maanaam jëmmi fóot moom moo ci man, moom fóot nii ngay gis nii saabu bi moo ci man ak sangoog yu demee noonu. Kon képp koo xamante ni si rek ittewoo nga saabu, nga wuti saabu Masiko. Sëriñ Màkka, fi ñu tolloon léegi amoon na solo lool. Dama bëggoon jox micro bi suñu kilifa gi nga xam ni Yàlla dogal na mu teew fi, di Sëriñ Dame Mbàkke. Su ko defee moom itam mu yëkkati ay kàddu rek, kàddu yu nuyoo ak kàddu yu ñaan incha allah ci juróom.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ginnaaw ba nu sante Yàlla, julli ci Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam, di ñaanal Cheikh Muntaxal Basiiru Mbàkke, sunu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram, ba lim naa la liggéeyal maamam Cheikhul Xadim ma àggale ko te mal te ànd ko mbooleem taalibe yépp bi barakati Cheikhul Xadim.
Sëñ bi, lan moo waral tey nga dagg sa itte yëpp ak sa soxla yëpp ak weer weeg guddi gi ni mu xate, ñëw teew ci bisub Sëriñ Màkka Ñang bi?
Ñu ngi lay ziyaar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di wax ne moom lu baax nit ki fu mu toll rek bu ko déggee lu baax ku la ci woo, daanaka ci sa njariñul bopp la la woo. Lépp loo xam ne def nga ko ci tamit sa bopp nga ko defal, ndax fa man yaxmal misqaala sarratin xayran yara wa man yaxmal misqaala sarratin charran yara.
Macha allah, jërëjëf sang bi, macha allah. Xayru kalaami maa qalla wa dalla. Defe naa ne kàddu yi néew na waaye ëmb na ay njariñ yu fees dell. Nii nag la ko sa maam ju tedd ja doon ñaane: zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Kon yéen ci lii rek ngeen war a nekk, macha allah. Xam naa ñaari kàddu rek ci Sëriñ Màkka, sa diggante ak moom.
Sëriñ Màkka moom dafa doon koo xam ne sunu xarit la, sunu soppe la. Maanaam Sëriñ Abdou Salaam Jenn mi nga xamante ne mooy sëriñam, yor na soxna Sukay Mbàkke mi yor, mag la ci ñun.
Macha allah.
Sëriñ Abdou am na ku ñuy wax Sëriñ Abdou Khadir Jell, saa bu egsee Dakar rek dina ma woo, ñaari ci man lay dal si.
Macha allah.
Waaw, kon li nu boole dafa bëri. Ban bokkee Serigne Touba, bokk lislaam, bokk alxuraan rek, booba lan bokk lépp. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Kon fépp foo xam ni jàngkat yu mag yi àgg nañ fa, sunu borom àggale ko fa. Lépp loo xam ne naal na ko ci liggéeyal ko Serigne Touba, sunu borom may ko kàttan ak gudd fan ak wér, ak mbooleem awkat yëpp ak mbooleem julli ñëpp, bi barakat Cheikh Khadim. Yàlla aar ko, sàmm ko, làq ko fa yàq agul.
Allahumma amin. Mbàkke Balla, yàlla na Yàlla nangu ñaan yi. Xam naa bala ñuy tëj rek, du ñàkk bu ñu ñëwee ñu xoolaat kenn ci mbokki soxna yi. Waaye sëñ Màkka, bala ñuy tardé bu baax a baax, dama lay joxaat micro bi rek nga bégalaat soppe yi ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci Ali Imran TV. Xaw ma nag, est-ce que du minal xaq ngay jàng wala loo bëgg a jàng?
Bëgg rek yow mu jàng ko.
Bi xaqin mubinin la yuani min sabe.
بحق مبين لا يعاني من سبب.
بحق مبين لا يعاني من سبب.
بحق مبين لا
يعاني
من سبب.
بحق مبين لا يعاني من سبب.
بحق مبين
لا
يعاني من سبب.
من الحق جاء الحق الحق في سبب بحق مبين يعاني من سبب. جاء الحق
الحق في سبب.
بحق مبين لا
يعاني من سبب.
من الحق جاء الحق الحق في سبب بحق مبين لا يعاني من سبب. جاء الحق
الحق في سبب بحق مبين لا يعاني من سبب.
كتاب به نرجو من الله رحمة وننجو به وأخرى من الكرب. نرجو من الله
رحمة
وننجو به الدنيا
من الكرب.
كتاب به نرجو من الله رحمة وننجو به وأخرى من الكرب. نرجو من الله وننجو
من الكرب.
رجعنا من المولى في خير مطلب وقنا وبه بدفن في جلبه. وفزنا وبه لقد صار كنزا في يقنا به أتى كل ذي داب. يقنا إذا ما تلونا الله بما على خير بجالب الحب. يفزنا على خير في جالب الهب. آية فسنا في جالب إلا الأكرم في البعد والقرب. إلا الأكرم إلا الأكرم في البعد والقرب. إلا الأكرم في البعد والقرب. تباركنا الأعداء وتاك والبلاء وبعد الجدب. أعداء والبلاء بعد انتفاع الجدب. سفرنا بهم ممن لنا تلاقيا بجاه الذي قد خدت ممن هدانا بجاه عليه صلاة الله جل جلاله في أفضل النسبة. بأصحابه عليه سلام الله ما دام مصطفى وما لينا المولى في أطعب سلام الله ما دام وما waaye ku mel nii ko am leen moom na leen woon yaa ko tooñ. Yaa ko tooñ. Ku mel nii ko am leen moom na leen woon yaa ko tooñ. Waaw, yaa ko tooñ. Ku mel nii ko am leen moom na leen woon yaa ko tooñ. Waaw, yaa ko tooñ. Ku tooñ nit te boo tooñee mu jéggal la til la ko, du tooñ nit. Waaw, du tooñ nit te boo tooñee mu jéggal la til la ko. Du tooñ nit te boo tooñee mu jéggal la tin la ko. Yaa saayili an sababi tasimi yawma xuruji seyxina alxadimi min daarihi tuddu'a bi Mbakke baari bisni xaaliqal baraa'i al baari. Xarajtu yawma sabti Mini asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Taarix ba moo 1300 at limbilee woor. Def leen nii nu màggal Cheikh Ahmadul Khadim.
Waajangoog, waajangoog.
Ngir ma delloo tey ma dellu yeete, ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti. Ku réere mbir day laaj xam lu mu xamul. Laaj leen mbiram ki leen amal lu kenn amul. Gumba yi yaacaar laawaani te ngeen ni weddam. Man ku xamul laajul, ku xam xaw maw layam. Ku toppatul Yàlla na toppi waayam, mbaa lu ko dal bum ko xulfulaayam. Na ngeema topp Yàlla, toppi ndigalam, jéema daw saytaane xamee ndugalam, jéema roy roy lu rijaalu laay, jéema ray lu kulli jaani laay. Alxayru fil muxtaaru wal muxtaaru laa fil lazi nufuusukum taxtaaru. Xad jaakum minal ilaahi nooru. Bamba jago pour wala sandanooru. Bamba Jaara nooni Yàlla jaran fil barri wal bahri wana la dara. Saytaane, bànneex ak bakkan ak duniya, ku leen fetal daane nga noon yu bon ya. Yaa rabba kulla walidin wa ma walad wala
bi walidin.
Lastu bi walad.
Wala bi walad.
Lastu bi walad. Kulla walidin wa ma walad. Lastu bi walidin. Wala bi walad. Yaa rabba kulla walidin wa ma walad. Wala bi walad. Wala bi walad. Kulla walidin. Jabala waqtil hawaa'ij allazina daamu maaramo Yàlla ca bopp. Zina daamu waaw lahum saa ku weddi lii demal la gani saa dimbalu mu mënu ga yaram la wuute na segam ba sopp seen saajan ba ni lu magal bayu Sëriñ Baara Cheikh Abdou Salaam Cheikh Isa ku weddi lii demal la gani saa dimbalu mu mënu ga yaram la wuute na segam ba Cheikh Issa Diène, Sëriñ Bamba gërëm na la. Cheikh Bara Diène, Cheikh Abdou Salam, ku weddi lii demal la gani saa dimbalu moo mënu ga yaram la wuute na segam ba Cheikh Issa Diène, Sëriñ Bamba gërëm na la. Sëriñ Cheikh Abdou Mbacké moo si la ku weddi lii demal la gani saa dimbalu moo mënu ga yaram la wuute na segam ba Cheikh Issa Diène, Sëriñ Bamba gërëm na la. Cheikh Mbacke Diène, Naar Diène ba ku weddi lii demal la gani saa dimbalu moo mënu ga yaram la wuute na segam ba Cheikh Issa Diène, Sëriñ Bamba gërëm na la. Cheikh Bara Diène, Naar Diène ba ku weddi lii demal la gani saa dimbalu moo mënu ga yaram la wuute na segam ba Cheikh Issa Diène, Cheikh Issa Diène, Cheikh Issa Diène, Issa Diène, Issa Diène.
Nga wuute nag saga Bamba ko naa ci xarnu bi.
Yaram la woote na.
Seex Issa Diène, Sëriñ Bamba gërëm na la, yaram nga wuute nag saga Bamba ko naa ci xarnu bi.
Yaram la woote.
Mami Sëñ Naar Jenn, Sëriñ Bamba gërëm na la, yaram nga wuute nag saga Bamba ko naa ci xarnu bi.
Yaram la woote na.
Seex Issa Diène, Sëriñ Bamba gërëm na la, yaram nga wuute nag saga Bamba ko naa ci xarnu bi. Bamba ko naa ci xarnu bi.
Macha Allah, macha Allah, Serigne.
Kooku mooy suñu buntu ci yoon.
Macha Allah, Serigne Maka, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, njàng mi am na solo, neex na, ànd na ak pësteef bu baax a baax a baax. Waaw, macha Allah. Allahumma amin ya rabbi. Jërëjëf Serigne Maka ci njàng mu neex mi nga xam ni tey jàng nga ko. Defe naa ni mbokk yi nga xam ni tey ñooy seetaan Ali Imran TV ñëpp am nañ mbégte ak kontaante, waaye soppe yeeg xarit yeeg am gi jàmm yi nga xam ni tey ñoo bàyyi seen itte tey ñëw teew ci salle bi, defe naa ni ñoom ñëpp seen xol sedd na. Serigne Maka, sa diggante ak gaa yi la wër, damaa gis ni njàng mi boo yëkkatee su la gaa yi awoo doo gis benn turu, doo gis tamit kenn koo xam ni dafa génn gaam. Ndax da ngeen di tëju di répété wala gaa yi dañuy déglu son yi, wala nan ngeen mën a def ba njàng mi macha Allah yàlla na yokk mën a déggoo nii?
Waaw, répété yi dañ ci sonn lool.
Ndeysaan.
Ba ci WhatsApp bi sax dañ ci répété, dañ ci créé nañ ci benn groupe boo xam ni dañ ciy répété.
Loolu nu muy demee?
Maanaam lépp loo xam ni fu ñu jàng bi, lépp loo xam ni gis naa ko mu nekk ci rek, su ma ñibbee dama leen koy envoyé ni leen fii nii lañ faroon def, fii nii lañ faroon def. Bu ko defee ñoom tamit xalaat buñ gisaat, ndax fii ñu toll ci njàng mi nii di roye di continuer rek moom gënul ci ñun, xam nañ ni dañuy bëgg di def loo xam ne tamit heure yi ñu doon jàng fii yëpp boo ci déglu dina am loo xam ne lii da nga xam ne ñun ñoo ko ci def. Léegi nag yenn saa yi sax nga gis ko juum mu jur leneen. Ba tax na ñoom man ak ñoom ñoo bokk liggéey bi. Ñuy samay xarit yoo xam ni mën naa ni ko comme ñoo bokk ndey ak baay.
Ndax tey Serigne Maka, soo amoon programme boo xam ne daa génn biir Dakar sori lool, ndax di nga am ay jafe-jafe ci ànd ak gaa yi, wala ñoom nangul nañ la nangu goo xam ne foo ne bismillah rek ñu ne bismillah?
Yàlla dogal na ñi ma Yàlla booleel ñi may aw jamono yi ñu toll. Mat na ñaari kuréel.
Ñaari kuréel, macha Allah, yàlla na yokk.
Yàlla na yokk, ñu ngi koy ñaan ci barke Sëñ Tuubaa.
Allahumma.
Ndax yenn saa yi ñu dem foo xam ni kii toog sëñ Mbaye Gaye mii sama xarit la. Gàmm mawlid bee paase su wàlla jógee ñëw aw si ma.
Ndeysaan.
Daaru Njaay tàggaar.
Macha Allah.
Ñu ngi siyaare mboolem taalibi sëñ Mor Njaay tàggaar yi fi nekk yëpp.
Ndeysaan.
Di leen ñaanal, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Fadilu Njaay mii fi toogal Cheikh Mor Njaay tàggaar, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di siyaare sëñ Modou Maram mi fi nga xam ne moo fi toogal sëñ Mor Sëñ Njaay, suñu borom yàggal ko fi lool ak njabootu sëñ Mor Njaay tàggaar gépp, waaw.
Jërëjëf Serigne Maka, ci loolu laay jaare laaj la jàngkatub xasida ki nga xam ni daa jug ni day jàng xasida yi, nan la war a mel, nan la war a mel, yan jikko la war a làmboo ki nga xam ni moo jug ne day jàng xasida, ak ki jug ne daa bëgg a jàng xasida, yan élément, yan qualité la war a dajale ngir mu mën a nekk jàngkatub xasida?
Waaw, li ci jiitu de mooy li nga xam ne moom lay def muy njàngum xasida, bëgg gi moom moo ci war a jiitu. Ak yar bi ak teggin yi. Sa moroom mooy àndal nga def ko ni sa bopp. Boo leen àndee fenn, ñii li may wax seere nañ ko. Yenn saa ñu dem place yoo xam ne dama naan leen reer, ñoom ñëpp dañuy reer, du dugg sama gémmiñ. Waaw, loolu nag da nga leen di wane leen yéen a ma gënal sama jëmm ji.
Ndeysaan.
Soo ko mën a ànd ak ñoom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Loolu da ciy bokk. Mooy ki ngay gis sa nawle bi ngay àndal sa moroom. Waaw, kii ñooy ànd ba ma daara ji sax ñoo ko bokk, ñoo bokkoon jàng daara.
Ndeysaan.
Léegi faaw nga wan ko ni yow mi yaa ma gënal sama bopp te muy dëgg ci yow. Ba mu xam ne lii dëgg la ci yow. Bu ngeen àndee, ndax lu bari dafa am lu muy yàq. Ndax nit ki ngeen ànd di jàngandoo daara, jikki-jikki nga bëgg a xëy seex def ko taalibe, dafay metti.
Dëgg la.
Bu dul borom xol xal bu salim rek du ko mën a muñ. Te fekk na booba yaa yàq seen diggante. Nit ki bu ngeen tolloo génération di ànd, da nga koy wane ni ko yow yaa ma gën. Te noonu la ñu ànd ak ñii ñëpp. Bu dee benn mat laa la wala leen dañ naan kaay ñu bokk ko wala nga toog ko.
Ndax loolu sa diggante gaay yi ngay àndal rek nga ko yemale, wala sa diggante, xam nga ko wax parcelle wax de barab boo xam ni jàngkati xasida yi bari nañ fi, ak yeneen jàngkat yi nga xam ni ñu ngi ci yeneen ëttu këru diine yi. Maa ngi nuyu bu baax Serigne Ngagne Demba Gueye, di jàngkatu xasida, di jàngkat boo xam ne mi ngi nekk ci ëttub Cheikh Alhaaji Malick Sy. Defe naa ne dalal naa ko fi ay jamono bu yàggul rek. Sa diggante ak jàngkat yi naka la demee?
Waaw, sama diggante ak jàngkatu xasida yi moom, ñi nga xam ni bokk naa ci ak ñoom jikko ñëpp samay xarit lan. Ndax nit daanaka boo leen bokkul jikko du ngeen mën a ànd. Te it am na ñoo xam ne li ñuy def xalaatuma ko. Su ma ko yéente ay jànkatu xasida leen tudde seen bopp. Kon su ma nee rek jànkat yëpp samay xarit lan, damay juum.
Kon tey maanaam ban dénkaan ngay jox mbokki jàngkat yi nga xam ni jàpp nga ni ñu ngi ci luñ wërta nekk?
Bi ci ëpp mooy xasida yi dafa foor foor goo xam si ni waroo ko neexale kenn, di ko jàngal kenn te jàngaloowu la ko. Kenn mësu ko gis. Ñii may àndal ñii fu ñu dem, fu ñu ànd dem, fu leer naññi lay doon. Du ma dem ci programme boo xam si ni kenn woowu ma fa. Waaye nag programme bu ñu ma woo tamit, donte dañoo sartonteeg man jox ma lu ko jar, wala ki ma woo sax manul, bëgg gi am ci man ba woo ma, dinaa yenn saa yi ma làmb sama poos def ci ngir mu sotti moom. Bëgg-bëggam boobu mu am.
Jërëjëf Serigne Maka, macha Allah. Mbokk yi, xam ngeen ni jataay bi neex na lool, waaye nag waxtu yi moo nu ko dut may. Defe naa ne li ci des daanaka bëreetut. Xam naa damay jox sama yaay booy, mais gis naa ko léegi bi ngay yëkkati xasida yi, ma gis ko ndeysaan muy yëngatu bu baax a baax, boole koog di yëkkati addiyam. Moom laa bëgg rek jox ko micro bi, moom itam mu wax ma tey lan moo waral teewaayam ci jataay bi. Su ko defee xam naa ne su Yàlla dogalee ma dellusiwaat rek, xam naa xëy na da ngay jàng Maam Jaara rek, boo delsee nag moom dañuy daal di tàggatoo ndax waxtu yi fi mu toll nii jeex na tàkk. Sama yaay, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay sama doom.
Lan moo waral tey nga bàyyi itte yeeg soxla yeeg yépp rek ñëw teew ci bisub Serigne Maka Niang bi?
Ah, Maka day sama rakk di sama goro.
Ndeysaan.
Maa jur soxnaam.
Ndeysaan.
Waaye mu wan ma ay yar ak i teggin. Macha Allah, wax dëgg Yàlla, ak bëgg xasida yi, bëgg Sëriñ Tuubaa. Macha Allah, mënumaa wax ci moom ndax dama ko jege.
Ndeysaan.
Mais am na yar, am nay teggin, bëgg na xasida yi, bëgg na Sëriñ Tuubaa, bëgg na borom njenne. Moom la woon ca kër ga, moom la woon ñëpp ñi xale yi muy àndal tamit. Macha Allah, ku ñëw ci kër ga yaay yaay rek. Ñoom ñëpp ñu teg ma place. Kon nag maa ngi ñaan Yàlla suñu borom ci daraja sallallahu alayhi wa sallam, barke Sëriñ Tuubaa, lépp lu mu yóotu ci xasida yi, Yàlla na ko Yàlla may.
Allahumma amiin.
Moo xam li mu bëgg ci xolam, Yàlla na ko Yàlla defal ci barke xasida yi, barke Sëriñ Tuubaa, barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Allahumma Allahumma amiin.
këru maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, kon xam naa moom lay tëjee. Jërëjëf Serigne Maka, lii day am solo ndax nit ki boo xewlee nit ñi bàyyi seeni itte ñëw toog, day yell tamit, doon teg télévision moom du man kenn ko toog rek mu jox la kàddu, waaye nag day yell lool ñu tànn ci ay nit jox leen kàddu, wan leen ne leen seen ñëw bii ngeen fi ñëw yëg nañ ko. Di nuyu bu baax a baax nag sama doom ji Serigne Bada Mbaye, nga xam ne maag baayam ñoo bokk benn baay, di suñu xarit, di suñu soppe, di ko bëgg xasida yi, juddu ci, yaru ci, màgg ci. Moom loo mel ci mbaax rek Mbaye doyut. Ñu ngi lay ñaanal yow it fan wu gudd loo ànd ak wér. Sang bu tedd bi, maa ngi lay nuyu te di la siyaar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Loo bëgg a wax ci bis bi incha Allah?
Ñu ci wax daal mooy sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu newuñ wax daal, ndax suñu rakk la, ñoo bokk ndey ak baay.
Yéen a bokk ndey ak baay.
Waaw.
Moom maanaam melokaanam, maanaam taxawaayam ci biir famille bi, ndax maanaam dañuy faral di gis nit bu nekkee ci mbir di yëngatu ba am aw tur rek, day daal di bëgg a yëkkati mbagg wala yu demee noonu. Sëñ Màkka moom nan la mel, nan lay doxee ci biir famille?
Maanaam loolu moom di yëkkati mbagg yooyu, gisuñu ko ci moom.
Ndeysaan.
Ndax yarewuñu ko.
Ndeysaan.
Loolu moom du sunu yar, yëkkati mbagg.
Ndeysaan.
Ndax ki nu yar, moom li mu xam mooy lii.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Moom lii leen ko tàggate.
Ndeysaan.
Te bi ñu ñëwee fii, dafa am kun fekk si. Man lii sama yéene la.
Ndeysaan.
Lii ma bëggoon nekk jànkatu xasida, wala ma am sama métier.
Ndeysaan.
Di ci teral sama ndey ak sama baay.
Ndeysaan.
Di teral mboolem jullit boo xam ne si nii.
Ndeysaan.
Ab jullit nga ma bëgg laa dimbali rek ma dimbali la.
Ndeysaan.
Suñu borom defal na ma am naa métier.
Ndeysaan.
Xasida yi am na.
Ndeysaan.
Mooy jàng xasida.
Macha Allah.
Waaye kii sunu nijaay la.
Ndeysaan.
Moom moo ñu yore fii.
Ndeysaan, dëgg la.
Ñun suñu baay taxawoo yare woon noonu, loolu lañu yare ñun ba léegi.
Macha Allah.
Amuñu fu ñimee dem.
Ndeysaan.
Amuñu lu ñimee wax.
Ndeysaan.
Te jox nañu cir boo xam ni dafa mel ni dafa weññeeku mel sax ñun dañ nekk kilifaam.
Ndeysaan.
Ndax lii moo tax xasida yi.
Ndeysaan.
Kon defuñu ko suñu bopp. Sëriñ Tuubaa mooy ki ko def.
Ndeysaan.
Waaw, mais di ñaanal Sëriñ Abdou Salaam Jenn, moom moo waral lii de.
Ndeysaan.
Moo ko waral ndax moom moo ñu dugal foofu. Te ba léegi teggeegul loxo.
Ndeysaan.
Maanaam di sant suñu mbokk yëpp. Ñi ñëpp fi teew. Ñi ñëpp ay mbokk la.
Ndeysaan.
Benn deret ñoo ko bokk, ku nekk salle bi ñoo bokk benn deret.
Ndeysaan, macha Allah.
Waaw, kon di leen sant bu baax, di leen gërëm, di ko ñaanal suñu borom li mu yéene te bëgg ko ci xasida yi, suñu borom def ko ci barke Cheikh Abdou Salam Diène.
Allahumma amiin.
Ndax damay dégg Serigne Sambay muy wax ni boo dee ñaan na nga jël imaginer ki nga bëgg.
Ndeysaan.
Te mu doon sa wasila.
Ndeysaan.
Ngay ñaan ci barkeem.
Ndeysaan.
Bu ko defee day gaaw a am.
Macha Allah.
Moo tax saa su nekk suñu ñaan Dañuy tëj suñu ñaan ci moom.
Macha Allah.
Waaw, kon foofu la ñuy yemale waxtaan wax ji rek. Di leen sant, di leen gërëm yéen itam. Kenn amul seen fay, Yàlla moo am fay seen, Yàlla na leen Yàlla fay. Te ngeen bëgg te yéene ko seen télé bi, seen rajo bi, mu dem ba kayo njort lool ci barke Cheikhul Khadim.
Allahumma. Jërëjëf, macha Allah, jërëjëf Serigne Maka Niang. Ndax dañuy wax ni bu ñu nee nit baax na, ñu ne baa mbokk yaa ko wax. Kon yow Serigne Maka, say mbokk ñoo ne baax nga. Kon Yàlla na la suñu borom dolli mbaax googu, ndax suñu borom kat nee na ku gindi ku maa la gindi, ku réer it maa la réeral. Alhamdulillahi alladi hadana li haza wa ma kunna li nahtadiya lawla an hadana Allah. Amul kenn ci ñun ku mën a gindeeku ba teg ci yoonu njub lu dul Yàlla moo la dimbali teg la ci yoonu njub. Sëñ Màkka, bu ko defee kon waxtu yi daanaka jeex na tàkk, kon da ngay daal di def sikkar bi rek ci 3 minutes rek. Su ko defee nag boo dellusiwaatee ma jox la kàddu gi nga sant xarit yeeg soppe yeeg mbokk yi fi teew ñëpp. Su ko defee ñu jox suñu mbokk téléspectateurs yi dig daje, suñu mbokk téléspectateurs yi dig daje beneen yoon ak beneen jàngkat, incha Allahu rabbi.
Borom baax la ilaha illallah, la ilaha illallah fa wa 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 wa. Borom baax la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wa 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 wa. Ibra Faal la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wa wa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Borom Tuuba Faal Seex Isaa Jenn baax la ilaha illallah, la ilaha illallah. Seex Issa Diène baax. Borom baax Seex Mbàkke Seex Baay Góor ba Seex Moodu Amee Faal waaw waaw.
Macha Allah, macha Allah, Serigne Maka, kenn doyalut ci njàng mi. Mën naa ni mënoon nañ koo fanaane te du tax kenn doyal, waaye nag xam nga mbirum télévision moom ci temps rek la ñuy mën a tënku. Waaye bu ñu sañoon sax dañ fi fanaane ànd ak yow ngay yëkkati xasida yi di bégal mboolem sopp yi nga xam ne ñoo fi teew, waaye di bégal bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci Ali Imran TV. Kon sëñ Maka, dama lay jox kàddu gi rek nga nuyu xarit yi ak soppe yi ak am gi jàmm ñi. Bu ko defee nag ñu yëkkati jataay bu beneen yoon, incha Allah.
Waaw, Serigne Mamor, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, comme ni ko sëñ Moussa waxee léegi rek. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf. Waaw, comme ni ko sëñ Moussa waxee léegi rek, sunu ndijaay ji toog di Baye Gora, moom sunu baay la, sunu ndijaay la, sunu yaay la. Kon ñu ngi koy sant bu baax, ndax bala ngaa mën a génn di dem fenn fa nga nekk daa baax ba pare. Bu fekkente ni bu nit ñëpp dee nelaw nga tëdd fa xat, bu nit ñi yeewoo doo mën a yeewu ndax da ngay gëmmentu. Waaye fii ci këram la ñu yaatal ñun ñëpp, ñun ñii fi nekk di ay jarbaatam, kenn ku ci nekk ak ñu dul ay jarbaatam. Boo nee salaamaaleykum fii ci kër gi, moom moo la fat, moo la fat, te it defaloo ko dara, mënuñ koo fay. Waaye di sant bu baax soxnaam si di suñ mag, di soxna Alima. Ku yaatu la, ku baax la, ku yaatu la, ku baax la. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi ba mu fekk njariñ njaboot gépp. Waaw, soxna Joor mi doon wax léegi tamit, Moom mook sëñ Moussa mii rek benn lañ ci man, ndax kii sama mag ju góor la, kii sama mag jigéen la. Sëñ Mamor, maa ngi sant sama dëkkandoo yi fi teew yépp, ndax ku nekk xam na ne ci koor lañ nekk te xat na. Am na ñoo xam si ni soxna Joor mi doon wax léegi ak ñi mu àndal nii ñu ngi jógee ba Caaroy. Kon wax dëgg kenn mënu leen a fay, ak ñu jógee ci koñ bi ñëpp. Soxna Farma mii xam ne samedi bi passé rek moom laa doon jàngal, muy ku baax, ku bëgg li ñuy def. Ba pare di kenn ci ñun, xam ni li ma soloon sàng moom moo ma ko jox. Ñu ngi koy sant bu baax. Waaye di siyaare suñu doom di jaay yi xam ni ñoom ñëpp rek damay bañ a tudd kenn bàyyi kenn. Fu ñu tasee ak ñoom dañ naa leen làmbal poos bi jox ma, ñu jox ñu. Ñoom ñu ngi leen di sant bu baax. Bu ñu tuddee Assane rek tudd nañ ñëpp. Daanaka fi mu ne nii ñi ci ginnaaw sax gis nga di sant leen sant yéen ñii.
Waaw.
Sama xamee ak yéen jaare ci sëñ Cheikh Dieng mii, jaare ci sëñ Mor Kassé muy sama xarit lool di ko baax. Baax na lool waaye sant bi rek ko xaw a kii waaw.
Macha Allah, Serigne Maka Niang. Kon mbokk yi, noonu ngeen ko gisee rek mbokk yi, loolu kon tey jii moo doonoon suñu spécial plateau bi nga xam ne moom lañ doon amal fii ci Parcelles Assainies. Àndoon ci ak Serigne Maka Niang, ñu àndoon nag ci caméraman yi Laay Abdoulaye Ba, di nit koo xam ne ku ma lakkal la lakkal la, ak Pape Doudou. Waaye nag Serigne Cheikh Dieng moom itam ñëwoon fekke jataay bi, assisté lépp. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla dooli leen jàmm ak tawféex ba mboolem li ngeen yéenee def ci Ali Imran TV, Yàlla na leen Yàlla may kàttan bu ngeen ko defee. Kon Pape Doudou, Abdoulahi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di jox nag mbokki téléspectateurs yi dig daje beneen yoon, beneen émission ak beneen jàngkat, incha Allahu rabbi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muminin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
فتحت لي كل باب كنت فاتحه لأوليك يفتح يا الله، وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لسائلنا مخرج الله. بسم الله في المقدار يا الله، صفي بقاء بيدي بك يا الله، فتح يا رزاق يا أولياء خلا كل يا رزاق كل يوم يسقني حمل حالة ولا رزقنا يا من على سبت على دين الطريق خير. فأنت جارنا ونعم الجار يا حي يا قيوم يا جبار. وصل في ليل في النهار مثل المختار، وصل وسلم على النبي وآله ما شاء واغفر لوالدي واغفر لي جميع أهلي وجميع الشعب واغفر لكل تعلق بها وحقا سمعت يا ربي وتفبنا وقونا وقلنا ونسكت ربنا وسلم على النبي وسلم وقرب حاجة كل مسلم.
Quand on est une jeune maman, on n'est pas toujours sûr de ses gestes. Choisir les meilleurs soins pour son bébé est parfois difficile. Moi, j'ai demandé conseil à une puéricultrice. Elle m'a recommandé BabyMed. Des soins hypoallergéniques, adaptés à la peau fragile et sensible de mon bébé. Une gamme complète pour que chaque toilette soit un moment de tendresse qui participe à son bien-être. BabyMed, son premier soin expert.
لأن